Leen duróol. Gis nga Lamine, maanaam jàmm dañ koy jëmbat. Nu ñu jëmbatee jàmbat mooy maanaam mbir mi tegu si yoon. Mbir bi bu ñu tegoo si yoon rek kenn du daraaye, mais ñun ñëpp ay xale lañ, suñu ñaar rakk ñoo doon bëre. Mais Karbala dañ koy félicité parce que moo am ndam. Ñun xam nañ li ñu yoon may. Li doon gën si ñun nag wala li daaxoon mooy combat bu ñu préparé depuis ay 6 mois, ñu ñëw daan ko fi jël bu rëy, ñu jox ñu suñu ndam. Mais nag li ñu yoon may yëpp nañ ko def. Mais aussi arbitre yi, maanaam juum yi dafa ëpp, Lamine.
Dafa bari.
Fii ku fi juum, Lamine, làmb journaliste sax juum na fi sax, ñu ne ko doo dugg si làmb. Lan moo tax arbitre yi juum te dara du leen si fekk?
Mais li ma la mën a wax daal mooy lu ni fàng kenn du ko jeex. Lii ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Ñun nag duñu arbitre, waaye yéen yi leen yoon may, dem leen ngeen visionné fi site bi am, boole koog 25 000 ak CD bi, ngeen bind recours déposé ko.
Père, loolu dañ koy def te incha Allah, incha Allah.
Te nga aar xale yi.
Incha Allah dañuy am ndam. Dinañ ko def, mais père, Ñii ay xale lañ, tollooguñu fuñ.
waaw.
Karbala bu ñàkkoon dañ koy lëngu yóbbu ko, parce que ay magam ñëw nañ fi ñàkk. Mais maanaam comme li wax rek, sañu njiit yi nañu jël seen matuwaay si lii, parce que làmb ñëpp la ñuy sanctionné. Dañuy sanctionné promoteur, di sanctionné mbër, di sanctionné reporter sax sanctionné nañ ko fi, ñëw si làmb ñu ne ko doo dugg ah.
Dootuñu ko nangu.
Waa léegi arbitre, fan lañ mës a sanctionné arbitre?
Man ménager bi sax.
Fan la ñu mës a sanctionné arbitre? Te léegi kenn du wax, kenn du wax. Ku wax man li may wax nii am na nu muy déraillé, ñu koy convoqué la. Mais nañu teg affaire bi si yoon, nañ teg mbir mi si yoon, loolu mooy dëgg. Mais ñun ñi lépp xam nañ ne Karbala dafa daan Feugeula bu Ngor jël bu rëy. Ñu ngi koy félicité. Feugeula bu Ngor aussi làmb noonu la, mais ñun jàpp nañ ne noo am ndam. Doon na gën a neex nag ñu joxoon ñu suñu drapeau ñu beex moom.
Ok, loolu am na solo, mais yow yaa ngi toog boobu ba léegi.
Waaw, ñu ngi toog ba léegi, nekk ci liggéey bi rek. Waaw, nekk ci liggéey bi quoi. Bëgguñu woon sax, wax dëgg Yàlla, parce que li ñu def ci saison bi yëpp yaakaaroon nañ ne dinañ bëre. Yaakaaroon nañ dinañ bëre, mais nag bon, jaama pexem Yàlla ak maanaam jaama pexem Yàlla ak dogalam quoi.
Sa combat ak Fils de Balla bi mu yàqu ak léegi, ndax promoteur woo na la pour bëggaat boobu combat wala mu bëgg beneen at?
Bari na trop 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 sax, wax dëgg.
Même combat bi.
Même combat bi, promoteur yu bari Ëpp na cinq promoteur ñoo ngi ñuy aussi combat bi.
Nee ko jërëjëf.
Te am nañ yaakaar ne balaa fan yu néew, incha Allah, comme si nekk sa wërsëg rek di nga ko jël, incha Allah.
Waaw, mais combat ak Fils de Balla dañ ko war a continuer organiser. Mais Albourakh Events lan moo tax, comme mu ngi def gala kay pour dugal ah.
Xam nga combat boobu.
Albourakh Events dañ koo bëgg.
Ñëpp ñëpp waa ñëpp, du ma limee sax du jeex. Mais ñu bari daal ñu ngi ci combat bi.
Mais Pape Thialis, fu ngeen toll ak moom?
Non, ba tey nag wax dëgg Yàlla dégguñu ko nag, wax dëgg Yàlla.
Waxul dara, déggu leen ko ci dara.
Dégguñu ko si dara, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi dégguñu ko si dara.
Loolu doy na waar.
Combat bi yàqu na, père.
Ah, xam nga man nag xaw ma ci dara.
Ñoom moom mii nee na combat bi yàqu na, jël naa ko.
Xam nañ ne yàqu na parce que aussi ñun combat bi CNG lañ ko régularisé woon, te fi ñu ko régularisé woon ñooñu oo jox ñu suñu licence.
Ah, kon déet déet, kon jeex na.
Donc kañ mbir mi Mbir mi jeex na.
Kon jeex na.
Waaw, mbir mi jeex.
Fils de Balla rek ba léegi ah.
Loolu yëguma ko ci woon.
Non, boobu moo fi ne. Loolu force la, loolu dañ koy lijjanti.
Loolu yëguma ko woon.
Bu ko bëree keneen ku dul moom.
Moo fi ne. Loolu boom boo ko li ñu koy wax rek, wiiri wiiri jaari ndaare.
Règlement de compte la daa mel ne yéen ñaar.
Non, dañ koy réglé. Loolu faaw faaw mu am fii, incha Allah.
Mais est-ce que ma wax la benn affaire, est-ce que xam nga ni mbër mi ëpp kaawo ci làmb ji, déedéet, moom la.
Ñaata kaaw nga?
Man set kaaw laa def, Lamine.
Kan moo ko fi def?
Lamine, làmb ji.
Ñan ñoo ëpp ay kaaw ci làmb ji?
Lamine, maa fi ëppale.
Moo raw.
Yow, Blindé ak kii Super Étoile amul bari na ñum dóor ñu daan.
Mais kii kenn du moom.
Lamine, man su ma ñëwee fii daal du soof.
Kon kaaw mënoon na am sa diggante ak Fils de Balla.
Non, manul ñàkk. Loolu day am, Lamine.
Fils de Balla luur la de, yombul dóor mu daan.
Non, loolu du dara, waaye Jordan moo gën a diis, Lamine.
Mais Jordan dóoroo ko mu daan.
Waaw, làmb ju nekk ak ni ñu koy bëree.
Lamine, dafa am sama benn mbër bu muy bëreel. Ñu ñëw ci kër mbër mi, ma ne ko ah man de.
Kan la woon? Guinée.
Guinée.
Da ila da ko dóor mu xam.
Ma ne ko dafa yor crochet bu ko déggal te tere naa la combat bi, nga ne ma bëgg nga moytul crochet bi, mu koy entraîné.
Ya.
Waaye gis nga bi ko crochet bi dalee, man ma toogoon ca sees ba, dama ànd ak sees bi jaaxaan.
Di nga jaaxaan kay.
Bëri na fekk mbër moo xam ni maag Bécaye ko reporté, ma ne ko Bécaye. Mu ne waaw, ma ne ko xale baa ngee crochet bu ko déggal de.
Waaw.
Mu ne ko pàcc kooku ni këpp.
Waaw.
Kon gis nga manin dafa am solo ci mbër. Mbër da ngay moytu li mu mane, loolu maninam la.
Loolu ma ne la force de frappe la, xam fi ngay dóor la wala lapptaake comme parfois gars yi boole ko ci.
Non, ban lambataake, liggéey la rek, Lamine, ak gëm-gëm aussi. Man Waaw, gëm naa ne sama loxo bi fu mu dal warul ñaar.
Xam fi ngay dóor tamit.
Man loolu laa gëm quoi, su may dóor dama si def fulla. Parce que lu mën a atu la boo xam ne mën na jeexal samay lamba yu bari.
Kon booy préparer combat da ngay préparer loolu tamit ci diisaayu loxo bi, chaque instant da nga koy jéem a yokk.
Lamine, lépp laay yokku. Bu ma ñëwoon bii passé, Lamine, Lamine, dama liggéeyal lu doy waar.
Day saf saf.
Wallahi, dama liggéeyal lu doy waar. Parce que bu doon bëree mbër moo xam ne àdduna yëpp dañ ne yaa ngi soog a am combat. Te man yooyu laa bëgg.
Yooyu nga bëgg.
Te day ñëw incha Allah. Loolu léegi la, ñu ngi lay indil léegi Karbala incha Allah.
Jaajëf, bëggee naa la bu baax a baax.
Waaw Lamine, maa ngi tàggoo.
Ah, doo xaar mbëri?
Xam nga nag Yoruma oto.
wala ngay dem? Waaw.
Te fa ma jëm dafa xaw a Ruqe.
ruqe.
Moo tax ma bëgg laa tàggu rek, yeewee ko nànk dem. Ba beneen yoon.
Incha Allah taala.
Lem du lem nem neex na waaye du jiwu.
Du jiw, déedéet.
Di rafetlu sama ànd ak yow ak suñu jataay. Di am contentement bu baax si yow, di la ñaanal Yàlla yokk sa wér.
Amiin yaa rabbi.
May ko sa njaboot, may ko sa soxna.
Amiin incha Allah.
Lutte TV Yàlla dem ba def ko télévision bi gën a mag ci Sénégal. Yéen a ngi, Yàlla na Yàlla doxal lépp.
Jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax. Xaw ma nag kañ la ñuy dajewaat ci.
Du yàgg.
Mais Yàlla na Yàlla taxawal lépp daal, projet yeeg yëpp.
Combat yi ñu ngi am ay date.
Waaw.
Combat yi mag yi ñu ngi am ay date.
Waaw.
Diggante lundi wala mardi ba mercredi. Di nga déggaat ay mbir.
Jërëjëf.
Incha Allahu rabbi.
Kontaan naa.
Liggéey bi ñu ngi koy def instant bi ci suuf.
Waaw.
Bu ko defee saison bii ñu dëgmal, comme day teel a ubbi.
Waaw.
Octobre bi day yëngu, novembre day yëngu.
Waaw.
Ñu liggéey ci saison bi tey, jarul ñu noppalu sax. Noppalu.
Mais nag ma nuyul Bës nag.
Bës mi ngi lay seetaan en direct.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla indi ci jàmm ak salaam.
Amin incha Allah.
Xale la, Yàlla na ko Yàlla def mag.
Waaw.
Kon nag Lamine, mbir
Bës du gaaw a ñëwaat nag, day def formation, dafa am formation bu mu def.
Waaw, mais na formation bi baax rek.
Waaw.
Bu baaxee rek mu ñëw ci jàmm. Jërëjëf.
Waaw.
Merci.
Jërëjëf, kontaan naa ci moom bu baax a baax, Père Pala Diop, di nuyu Mansour Diop. Ah, sa mag la wala sa rak?
Sama mag la.
Sa mag Mansour Diop moo lay wax Pala ma jama, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare, di nuyu tamit comme ni ma ko waxee les Sénégalais de la diaspora. Nit ñi dañoo bari fii te bu ñu ñëwee ci plateau bi dañ koy ruube. Ah, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax. Ah, di kontaan ci équipe bi yëpp. Mu ngi kooku di ñëw, kan la na ñëw, fëgg la ñëw na, bàyyi ko mu ñëw rek. Waa bu kenn yéeg nag, nañ ñu dimbali rek. Pape, Pape, kiyel foofu, fattal foofu. Pape, Pape, dimbali ñu nga fatt fee, fixeel nga fatt fee. Bu ko defee ñu waxtaane ko. Teel am fëgga, bëgg naa la bu baax a baax. Micro fëgga la ñëwul de, am bi.
Test.
Baax na, baax na, baax na, tegal ci suuf. Yaa ngi andi rek, bul testé. Aywa fëgga, yaa ngi seet de. Ah, bët bi dañ ko xonkal.
Saa daa xonqal ma bët laay laay.
Xonkal na bët kay.
Mais sant Yàlla rek.
Waaw.
Parce que ni lañ mënoon bëree combat bi. Combat conseil la, combat dal la tey. Sama yaay, sama papa, loolu lañ ma conseillé. Ñi may àndal ñëpp loolu lañ ma conseillé. Dalal nga tey ndax da lay jël si. Waaw.
Jël si na la.
Jël si na ma.
Mohamed tegal ko combat bi. Jël si na la ay yoon yoon. Première action bi dama bëgg nga wan ma ko, moom mu wax ma ban gis-gis la ci am. Daanu na wala daanuwul, loolu moom moo koy leeral, ndax am na ñu toog fii contesté, ñi jege sa adversaire toog nañ fii contesté que ne yow da nga daanu, mais action baa ngi noonu, xoolal, daw na jël la fii, waxal, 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 reporter.
Waaw, dal na jël paqueté def ni mu daan def fii, ku mu fa daan yegg daan na la. Mais nañ bàyyi action bi romb nga xool.
Waaw, waaw.
Daama la. Bopp baa ngi si suuf, bu daanu doon am moom mooy daanu.
Ah.
Bopp baa ngi suuf, sama loxo droit bi muy taale tegal, dama ko suru xol mu dem.
Waaw, xaaral ñu seetaan.
Voilà.
Mi ngoog i mu ngi noonu, action baa ngi noonu, gis nga daw jël la.
Waaw, mu ngoog, mu paqueté.
Waaw.
Ramassé lii dama si entraîné lu bëri. Xoolal suru xol bi. Gis nga sama loxo, xoolal sama loxo. Di yaa ngi gis.
Waaw.
Gis nga bopp bi.
Ah.
Yaa ngi gis.
Waaw, bu loolu tamit bàyyiwuma ci woon xel.
Gis nga bopp bi.
Waaw, bàyyiwuma.
Kon jéem na match bi tas na.
Bàyyiwuma ci woon xel. Bàyyiwuma ci woon xel.
Maa ko ëpp doole 100 000.
Mais lan moo la empêché nga xeex?
Non, du ma xeex parce que ñëpp dañ ne ma bul xeex.
Ajal micro bi.
Ñëpp dañ ne ma bul xeex. Ñi ma conseillé ñëpp loolu lañ ma wax.
Ah.
Sama yaay nee na ma bul xeex, sama papa nee na ma bul xeex.
Lan moo tax ñun la bul xeex?
Man léegi bëreetuma bëre guni, bëre mag la ma bëre. Damaa ñëw naxante jàppala daan la. Du ma fi nekk lu bëre bëre guni chaque jour ñu ma naan man dama agressif. Dama ba bëri histoire bëgg ab jure. Mais doo fi topp say morom nga la juree ñoom chaque jour ñu di la nax, di la jël si suuf, di la daan. Man loolu du ma ko nangul kenn.
Kenn dootu la bett.
Kenn dootuma bett si dara. Te li ma paqueté nii, li dama si entraîné gars yi lu bëri. Ku si mel ne ay toujours prêt, ay Birigal, ay Xeeru Ngor 1, Xeeru Ngor 2, Boy Virage, ay Sita, ñii ne si écrit bi. Chaque jour lii la ñuy entraîné lii toujours.
Fii action bi noo ko daane? Donc wéyale.
Man de Action dama ko wéyale.
Waaw.
Waaw.
Mu dem rek nga jàpp ci Waaw.
Mu ngoog, waaw, wañ mu wàcc.
Mais bi ngay bàyyi trois appuis la def, mais da nga ko.
Dama ko yeggali.
Xoolal, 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 trois appuis ba léegi da nga ko bàyyi mu eggale boppam.
Yegg de, xoolal wéyale bi, xoolal.
Wéyale, waaw.
Xoolal.
Waaw.
Xoolal. Xoolal. Gis nga quatre appuis yi nii.
Waaw, wax nga dëgg.
Kii maa ko man, kii du ma moroomam.
Yaa ko man.
Déggoo la.
Man lamba dama dul toog la laaj ma morom nii rek mu la am bës si ma kaw.
Non, da nga laaj nag, foog nga
Non, du ma laaj de, xam nga du ma laaj. Parce que defaguma fi dara, mais gis nga booy sama génération la.
Kéba Kanté bi ngay bëre ñu ngi koy jël mu toog nii ci ginnaaw.
Kéba ba ma bëre dal tiit.
Ah, tiit na, daw na ba sonn.
Mais parce que sama nit la.
Xool ko, xool ko bi ngay bëre.
Sama nit la kii, kii Yàlla moo ñu boole. Wër na alxuraani karim. Yaa ngi gis taw yi am mbër la de.
Lii fekk na combat bi jeex.
Dëgg la.
Waaw, boobu daa fekk combat bi jeex.
Jàmbaar la moom, borom baax la moom, day sonn si man si lépp, barki alxuraani karim. Waa di gërëm waa Ngor, di leen sant bu baax.
Mais fan nga jëm? Balaa nga sant waa Ngor, waa Ngor démb dañoo këpp seeni reer.
Non, ñuy reer këpp wul démb, leen day reer ba neex. Xam nga ñu reer reer ba neex.
Waaw.
Booy bi day ñëw jël but ba but def fi 30 bolok.
Jël na but ba but waaye dañ koo daan.
Alxuraani karim, 30 bolok la jël def ko fi, dañ ko daan, c'est normal.
Waaw.
Parce que ki muy bëreel Alioune Seye magee na booy bi 20 ans wala 15 ans.
Léegi nit nan la lay daane Waaw.
Alioune Seye bu mag ñoo tàmbalandoo bëre. Kon booy bi bu juddoo 98 ñëw dugg si làmb heure bi mu yegg fii nii, kon gàccee ngalaama.
Gàcce ngalaama.
Mais cat mooy loolu mu ngoon fii léegi nii.
Ana mu sax Waaw.
Duñ def lu dul di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax ndaanaan la, jàmbaar la. Mais Macky Sall dama koy ñaan grâce, Macky Sall.
Grâce.
Macky Sall nañu dimbali si six personnes yi ñu jàpp si manifestation Ngor bi te Yàlla rek tax, ay père de famille lañ xama, mooy loolu. Nañu si dimbali rek te Yàlla tax, Macky Sall.
Kaay booy, kaay toog.
Waaw.
Booy
di sant sama gars yi ñii ñëpp, ay ñoom Sall Baba Sall, ay millions yu bëri la koy def di ko jël di ko def si man.
Waaw.
Ay xeeru Ngor 1, di sant gars yëpp.
Booy bi de, man booy bi. Booy bi yow de bi nga daanoo ba léegi da ngaa ruus. Nu mu demee nii? Ah, Siteu. Nu mu demee?
Ah.
Ah, lan mooy lan? Ma ne nu mu demee nii? Defet bi da laa bàyyeegul.
Defet bi.
Fàttewu ko.
Non, fàtte naa yooyu, mooy loolu. Tey lamba ñu fi indi woon rek. Bilaay, sant Yàlla quoi.
Seen adversaire nee na da ngeen a daanu de tey.
Ah, na wax ak arbitre bi ak wala CNG na def li ko war, mais ñun lañ jox victoire. Kon dañu sant Yàlla bu baax. Waaw, dem ñibbeek moom quoi, dem feetu Ngor. Waaw, mënul ñàkk ñaar, foog benn dugg fenn génn wala ñaar duggandoo.
Combat bi dafa mel ni dafa diisoon ci yéen de par rapport ak li fi xewoon démb.
Waaw, bu baax, moo tax mu bëree ni mu bëree, mais bu dul woon loolu jëlee na ko fi bu yàgg. Ba sëñ Bamba.
Nga ne grâce ngay ñaan wax bi ngay
Macky Sall grâce, dimbali ñu te Yàlla tax, six personnes yi ñu jàpp. Dimbali si loolu te Yàlla tax. Parce que gars yi mooy loolu, Ngor ñun bëree ñu histoire. Ngor jàmm rek a fa mas a am. Mais dañ koy ñaan te Yàlla rek tax mu suturaal ñu, dimbali ñu si ñooñu noonu, baal leen te Yàlla tax.
Atte nañ leen wala atteeguñ leen?
Atteeguñu leen, dépôt lañ leen def si manifestation yi leen jàppee, te ay père de famille lañ xam ak tàngaay wi nii.
Am na weer foofu wala ëpp?
Gars yi ndax ma ne am nañ fa weer, parce que man loolu Maroc la ma fekk. Mais du ma def loolu santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp.
Waaw, nañ leen.
Waa vëdd bi ñooñu awma seen fay. Vëdd bi ak waa Real ak Ngor, maanaam ñëpp awma seen fay. Ku su mel ni Pa Ousmane, Sidi Bouye Thiandoum, non, ñooñu yal na leen Yàlla fay seen xol. Barki Serigne Bamba, sama famille, samay bàjjan, ñëpp maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Ngor ñëpp. Su ma limee juum, maa ngi sant Waaw, ma yow mooy li mu la wax rek.
Foo jëm, foo jëm? Fan nga jëm?
Waaw, man ku ma làmb boole rek.
Ñan la la làmb boole?
Ah, samay morom a ngi fi.
Comme kan, kuñ ko war a jox?
Ñi nekk si làmb ji xanaa.
Kan, waxal.
Champion yi fi ne, mbër yu mag yi fi ne. Na leen jox sawaay. Naan Mi bëri barki démb mu ngi fi.
Waxal.
Waaw.
Daan da koy gaañ da nga naan.
Non, ban gaañ? Gaañ boo gaañee ñu daan la nag, nañ ko jox naan na ko may chance. Waaw.
Loolu la wax de, naan la woote.
Barki Serigne Bamba, bëgg nañ ko bu baax, bu dee avance bi léegi ñu jël ko. Léegi léegi nii.
Kon jeex na. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax.
Jaajëf, mbégte.